Asalaamaaleykum téléspectateur yu télévision bu Elite Média, ñu ngi leen di nuyu, di leen déwénati te di leen ziar, di leen baalu àq te di leen baal àq fépp fu waay mën di nekk. Dellusiwaat nañu ci seen émission bu mag bi nga xamante ni moom moo di Sur Mesure. Sur Mesure nag, bu ngeen ko déggee, mooy fi lépp di tolloowee. Tubaarkàlla, macha Allah. Juróomi ponk yi leen di xaar tey, dama leen koy jox. Bi nga xamante ni moom moo ci jiitu mooy tey li nga xamante ni mooy suñu thème du jour. Waaw, suñu thème du jour nag tey patience la ñuy waxtaanee. Naka la ñu mën a def ñun ndaw ñi ba mën a am patience ci lépp loo xamante ni ñu ngi ciy yëngu. Deuxième bi, tey dañu leen a indil koo xamante ni tey jii, waa su nee der rek àdduna daañu xam ne tey ki ñu leen indil, tubaarkàlla, macha Allah, ndaanaan la ci li muy def, muy Birame Dieng bu Super Étoile. Moom nag présenté na boppam ba noppi, tubaarkàlla, macha Allah. Léegi léegi li ñuy gën di dem, émission bi dafay gën di neex, incha Allahu rabbi. Beneen bi nga xamante ni tubaarkàlla moom moo leen di xaar, li xewoon démb miin ngeen ko ci kër gi. Waaye yenn la woon yoo xamante ni amoon na démb, moom lañ leen di jël daal di leen koy fàttali tey ci biir émission bu mag bii di Sur Mesure. Actu mode aussi tamit duñu ko fàtte, incha Allahu rabbi. Fépp fu actualité nekk ci wàllum mode, moo xam muy wàllum sañse, wàllum dàll, lépp loo xamante ni daal mooy li mujjee génn, tubaarkàlla, macha Allah, ci wàllum mode, fii ngeen koy amee ci biir Sur Mesure ak le roi Mbeng. Bi ñu koy jeexalee nag mooy koŋ-koŋ, wàcc sur le terrain, dem seeti nit ñi, kaf ak ñoom, foo ak ñoom, reetaan ak ñoom. Lii mooy télévision bu Elite Média, waaye lii mooy Sur Mesure. Ci biir loolu fi laay jaar daal di nuyu sama gan, Alaaji Birame Dieng Sala. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax te di la dalal ci télévision bu Elite Média.
Asalaamaaleykum téléspectateurs yi nga xam ni ñoom ñooy suivre li nga xam ne mooy télévision Elite Média. Maa leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax ci li nga xam ne moom lañ dëgmal, mooy fête yi. D'abord di wax ni fépp fu waay mënti nekk rek, ñu ngi lay wax ni nga bàyyi xel bu baax a baax li nga xam ne moom mooy télévision Elite Média. Ndax télé bu am solo la, mu ngi ci yoon bi di ñëw. Na ko ñëpp xaar. Di la bëggee, sama jarbaat.
Waaw, yow sama père nga, sama lépp nga.
Waaw, di la nuyu.
Macha Allah.
Waaw, di la bëggee bu baax. Di wax ni yow li ñu bokk moom mënuñu ko séddoo.
Dëgg la.
Et di kontaan trop nag ci invitation bi nga xam ne moom mooy invité fii tey ci télévision Elite Média.
Li ñuy waxtaanee tey nag, macha Allah, dafa am solo. Parce que ndaw, lépp loo xamante ni yaa ngi ciy yëngu, war nga ci am patience. Bu ñu waxee patience nag, tubaab moom moo koy woowee patience, waaye li nga xamante ni olof mën na ko woowee am xaar, ñenn ñi di ko woowee taaxeerlu. Mu nekk loo xamante ni lu am solo la. Ñun ndaw ñi nag, suñu nouvelle génération bi mujjee juddu, am na ci ñoo xamante ni dañoo xaw a yàkkamti tuuti, te olof am na lu mu wax: yàkkamti yàqule. Alaaji Biram, avant ñuy dugg ci aar, maanaam tey ji patience, muy ndaw loo xamante ni war na mën a am xaar ci lépp lu muy war di yëngu. Yow en tant que jeune tey ji, boo amoon yenn kàddu yoo xamante ni war nga koo doole xale yi, lan lay doon?
Ah, jërëjëf, kontaan naa ci laaj boobu. Muy laaj bu am solo. Ñu toll ak jamono joo xam ni moom, nit ñi dañu bëgg a teel a tekki.
Dëgg la.
Te teel a tekki nag, am na fu mu baaxee, mais am na foo xam ne baaxewu fa. Parce que nit koo gis rek, am na jaar-jaar boo xam ne war nga fa mën a jaar ba àgg fi nga war a àgg.
Dëgg la.
Parce que nag Yàlla xëyul rek sàkk asamaan ak suuf. Waaw, bu ko neexoon lépp da koy def ci benn yoon, mu lépp mat.
Mu matandoo.
Mais lu ne daf ko wutal àpp. Donc ba ñun suñu juddu, da ngay gis ni dafa am àpp boo xam ne Yàlla daf ko def. Muy 9 weer. Ñu préparé la.
Dëgg la.
Yàlla préparé la. Kenn fekk ko fa, waajal la.
Waajal la. Dëgg la.
Nga juddu, nekk xale bu ndaw, mënoo dara. Mu boole la ak ay doomu aadama comme yow, muy sa yaay ak sa baay. Ñoom tamit ñu lay waajal. Ngay màgg, di màgg, di màgg. Donc noonu nag la àdduna war a doxee. Boo xoolee ci loolu rek, waroo mën a yàkkamti dara, parce que Yàlla yàkkamtiwul dara am.
Dëgg la.
Parce que lépp da ko bind ci kun nag, mais après, lu ci nekk dafay xaar ba àpp bi jot mu doog koo def. Donc boo dee jullit, war nga mën a bàyyi xel ci loolu.
Dëgg la.
Ah, man de wax dëgg Yàlla, li may wax ndaw ñi mooy rek, mooy li may def. Bañ a yàkkamti rek. Parce que yàkkamti yàqule.
Yàqule.
Yàkkamti yàqule. Looy gis rek war nga mën a xaar. War nga mën a bañ a yàkkamti. War nga mën a nekk ci yoon bi ba lépp lu lay fekk rek, mu fekk la ci. Parce que yàkkamti moom ak gaawtu, bu ñu juree doom, rëcc rek lay tudd.
Tubaarkàlla, macha Allah. Ñoom du ñu yem rek ci aar, du ñu yem rek ci way, du ñu yem rek ci di ñu bégal, mais dañuy am ay conseils yoo xamante ni dañu koy jox ñu ndaw ñi. Dama naan émission Sur Mesure, émission la boo xamante ni fi la lépp di tolloowee. Maanaam nit ki, lépp loo xamante ni yow yaa ngi ciy yëngu, non, bul yàkkamti, parce que bañ a yàkkamti, tubaarkàlla, dafay am lu baree baree bari daf la koy jural. Loolu lenn la woon ci li nga xamante ni dañu koy tijji ci li nga xamante ni moom moo di plateau bu Sur Mesure fii ci télévision bu Elite Média. Di leen wax ni nag tey suñu gan Birame Dieng la bu Super Étoile. Léegi nag père, ah, dañuy daal di génn ci ñoom yàkkamteeg ñoom yàqu léegi yëpp, daal di ñëw ci kan mooy Birame.
Ayca.
Su ma la laajoon tey kan mooy Birame Dieng, lan nga may présenté wu?
Waaw, le roi, ah, mooy kontaanate encore nag ci deuxième question boobu. Kan mooy Birame? Birame Dieng nag moom artiste la.
Juddoo Thiès. Yaroo fa, màggee fa. Doon doomi géwél. Waaw, juddoo ci famille boo xam ni famille bu am maanaa la. Muy entre famille Dieng ak Gise.
Gise Maabo.
Ak Seck ak Fall. Ñooñ daal ñooñu meññ ñun. Donc ma juddoo Thiès, yaroo fa, màggee fa, jàngee fa, jaar ci daara, jàng alxuraan. Jóge fa nag, def suñu baaxu maam rek, dugg ci aar bi.
Aar bi.
Voilà, nekk ci tëgg meeg sabar yeeg.
Sabar yeeg yooyu.
Voilà, daal di jóge foofu nag, daal di ñëw fekk si waat samay mbokk fi nga xam ne moom mooy Yëmbal.
Dëgg la.
Di Dakar. Donc yow nga xam ci lu bari nag.
Dëgg la.
Ma nekkoon fa di ànd ak sa nijaay.
Pape Demba.
Pape Demba.
Éléphant.
Ñoom Éléphant, ñoom Mbaye Ndiaye. ñoom Sidi Mbow.
Mbaye Ndiaye. Samb, Sidi Mbow.
Ñoom Demba sunu rakk yooyu.
Dugay Ndoy.
Ak Dugay Ndoy mi gaañu.
Oh, bari woon nañu, macha Allah.
Bari woon nañu, macha Allah, bu ñu limee dañuy juum. Donc ñun tamit ma ñëw fa mottale fa aussi sama aar. Ñu nekkoon fa ak sunu père tamit, Mame Malick Mbuub.
Liki Mbuub.
Waaw, muy nit ku baax. Ah, may profité di ko ñaanal fa mu nekk. Mook Marème Ndiaye jabaram. Yàlla na leen Yàlla xare àjjana te yeexanu. Waaw, donc daal aar bi daal mu ngi noonu, foofu mooy suma jaar-jaar. Jóge naa Thiès, fa laa juddoo, yaroo fa. Jàng naa fa aar, après ñëw naa Dakar, mottale ko. Dugg fi musique. Ànd ak Fatlawbe. Donc ki ma boole Fatlawbe nag muy sama xarit di Paasan.
Paasan.
Ak Éléphant. Ñoom ñoo ma dugal ci musique bi. Sama premier groupe ci musique moom mooy Fatlawbe.
Dëgg la.
Ba jógee ci Fatlawbe, après ci la ànd ak Mbaye Dieye Faye. Ci la ànd ak Youssou Ndour.
Waaw, parce Yu bare bare.
ànd ak ay artistes yu bari. Salam Diallo ak ñoom ñëpp maa ngi jàpp, maa leen di jàppale.
Di leen Dëgg la, loolu dama cee bëgg a ñëw parce que lu ñuy gën di dem man ak yow, émission bi di gën di yaatu, mais émission bi dañ ko jagleel lépp loo xamante ni jëm na ci wàllum liggéey.
Artistes yi ma fi aw nag bari nañ quoi.
Maanaam xëyoo xëy rek dugg ci aar. Peut-être def nga soudeur. Wala nga def mécanicien. Waaye lu la majeure partie nag ci ñi nga xamante ni ñooy artistes yi, ñoom moom marchand ambulant la ñuy def. dugg Jënd, jaay, génn.
Marchand ambulant.
Ndax aar ci loolu la la mën a duggee.
Si, si.
Ban métier la Birame def avant muy def aar?
Waaw, métier yi ma xaw a def nag bariwul noonu quoi, parce que sama papa njëkk na ma dugal menuisier métallique.
Métallique.
Waaw, bi ma nekk Thiès. Bi ma bàyyi jàng bi, mu yaakaar ni da Damay sànq wala yooyu.
Mooy loolu daal.
Daf ma dugal ci menuisier métallique. Après ma jógee foofu bàyyi tamit, nar a toppaat aar bi. Muy jël ma dugalaat ma tailleur. Mais saa bu ma dugalee rek du ma fa yàgg.
Doo fa yàgg.
Damay def taf taf rek ak après dellu ci aar bi. Xam nga boobu rek am na lu Yàlla namm ci man daal.
Namm ci yow.
Voilà, bi ma jógee ci tailleur bi, doon naa wanteer HLM ah.
Waaye munu ci
Marché HLM. Saa bu événement musaana jot.
Ndeysaan.
Waaw, damay gàddu sama sabar, daal di dem marché HLM, di wanteer journée 1000 francs, 1250 ba 1500. Boo amoon 2000 sax mooy li gën a rëy.
Mooy toq su bënn gi.
Waaw, mooy da ngay kontaan lool, xam ne tey dal nga ci. Donc loolu nag boo ko dajalee, après bu baree, bu événement yi jeexee, nga dem yóbbul ko sa papa ak sa yaay.
Ndeysaan.
Waaw, jox leen ko, jàppale leen ko ci kër gi ngir ñu ñaanal la.
C'est important.
Loolu nag bi may doon ndaw laa ko def.
Nga ko def.
Waaw, moo jaar naa tamit ci apprenti.
Apprenti.
Waaw, sama mag Papa Dieng.
Papa Dieng.
Waaw, dugal na ma ci oto yi.
Ndeysaan.
Ma nekk apprenti car. Bi ma ñëwee fii Yëmbal. Waaw, loolu daal ak sama mag bu nekk Grand Dakar. Doon naa ko jaayal ay seetu.
Ay seetu.
Donc xam nga loolu moom jaar-jaar la boo xam ne jaar naa ci.
Non, jaar-jaar bu am solo la.
Voilà.
Jaar-jaar bu am solo la, gis ngeen ko noonu. Lii rek mooy war a mën a tax bépp ndaw bañ a yàkkamti. Lii rek moo war a mën a tax bépp ndaw aussi tamit lépp loo xamante ni yaa ngi ci yëngu, tubaarkàlla macha Allah, nga mën cee am néggandiku. Tey nag Birame, faaw nga may ñu dara de.
Waaw.
Dara rek.
Comme lan? Loo bëggoon?
Yaay seet fu la neex. Bu la neexee nga génn ci yonent bi, bu la neexee nga génn ci sëñ Babacar, parce que dafa am lu ma la kaleel ni dencal la ko, parce que loolu dafa bokk ci say démb te da nga ci marqué ci sa empreinte.
Ok.
Parce que loolu moom may permettre mu mën a waxtaan ak yow ci sama papa Mbaye Dieye Faye, ndax da nga fa am foo jaar ak moom, mais dafa am lu tuuti loo bëgg, dama bëgg nga may ko téléspectateurs yi rek. Nu mu toll baax
Yonent bi boobu nga wax de, moom boo ko tuddee rek moom dootoo laal leneen.
Waaye kon jeex na.
Foofu la ñuy commencé.
Duggal ci nabi.
Lu waay jàpp na bee gën Allah.
Ndeysaan.
Kullu fadleen falalaaw fadla woo. Lu waay jàpp na bee gën Allah. Kullu fadleen falalaaw fadla woo. Mu waar leen ñu bañ a waaru.
Dégg nga.
Mu la yak ñoom ji leen dàq leen borom li waawul xam de ay.
Cay.
Man sa gaaña buur Madinaay Muhammad rasulillahi mi may bëgg a way. Moo gën ñi gën ñëwoon ba gën ñi bëgg a ñëw.
Dégg nga.
Anwaaru woo ma way leeri yonen lu waay jàpp na bee gën ala kullu fadleen Falalaaw farlawoo xanaa xamuloo ni.
Ay.
Alaaji Alioune Mbaye nii la ko daan waye, soppe yonen baa ngi noonu.
Ndeysaan.
Alaaji Alioune Mbaye yàlla na gisee Muhammadu Rasulullaay.
Amin yaa rabbi.
Ajaratu Maguette gisee sama yaay, yàlla na gisee Muhammadu Rasulullaay. Nabi yaa leen gën, yaa leen raw Muhammad, yaa leen gën, yaa leen gën, yaa leen gën, yaa leen gënee. Ana soppey Muhammadu Rasulullah
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, foofu lay commencé nag. Bu commencé rek.
Tubaarkàlla, macha Allah, gis ngeen ko nii, plateau bu sur mesure nii lay demee, parce que ñun dañuy waxtaan, di kaf, di foo, di ree, mais di leen indil ay ndaanaan yoo xamante ni bu ñu nee der, tubaarkàlla, ngeen xam ni macha Allah ndaanaan yegsi na.
Dëgg la.
Léegi nag dañuy dem fàttaliku li nga xamante ni mooy li xewoon démb, parce que loolu aussi tamit dafa am importance ci biir émission bi. Dañuy ànd dem xool li nga xamante ni mooy li xewoon démb. Tey nag benn ànduwaat lañ leen tànnal fii ci Ndakaaru, tubaarkàlla, macha Allah. Question bi mooy kan moo ko xam? Waaw, fii fan la ci Ndakaaru? Léegi dañuy ànd léegi dem xooli li xewoon démb, après ñu daal di dellusiwaat ci seen plateau sur mesure. Mu nekk lu am solo, macha Allah, doon loo xamante ni man daf ma neex, parce que père, boo xoolee image bi nga xamante ni gis nga ko.
Waaw.
Yenn la woon ci yenn ruq yi Ndakaaru yoo xamante ni démb la woon.
Ndeysaan, souvenir.
Te yow boo ko dee xool, lan lay def ci yow en tant que ndaanaan?
Waaw, lii mooy Ndakaaru gu njëkk ga. Maanaam ñëpp dañoo boole woon, doon benn. Loolu moom moo nekkoon fooru mag ñi. Waaw, suñu bëggee daal bañ a perte suñuy valeur, nañuy xool ci li fi woon démb, ñu jàpp ko te jéem koo suqali, mu gën a jëm kanam.
Dëgg la.
Parce que magu démb ñi nekkuñu woon comme si ñun, si vie bi nga xam ne ci la nekk ñun.
Jamono bii.
Gisuñu woon télé, gisuñu woon lampe, gisuñu woon internet, gisuñu woon dara, te ñu ngi doon dund seen dund. Mu neex, macha Allah.
Dëgg la.
Léegi nag ñun ñi nga xam ne tey dañoo am chance tey ñëw fekkee affaire yi gën a neex. Donc kon jàpp naa ni fii lañ war a gën a mën a booloo, war a gën a mën a jàppante. Parce que Sénégal moom, li naan benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar.
Xar ñaar, dëgg la.
Te gaal la goo xam ni dafa nekk ci géej di joow. Te géej nag bu ci gaal nekkee di joow, da ngay ñaan Yàlla capitaine bi mu mucc.
Mu mucc.
Bu muccee rek gaal gi dina mucc.
Ñi ci gaal gi ñëpp.
Waaw, ñi ci gaal ñëpp dañuy mucc.
Dëgg la.
Te maintenant nag sunu capitaine, yaakaar naa ni moom mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Dëgg la.
Na ñëpp booloo ñu jàppale ko. Parce que Sénégal du démb rek moom mooy Sénégal tey. Sénégal du mës a changé. Jukko yi mooy changé ak jëfin yeeg waxin yeeg ak comportement yi.
Dëgg la.
Mais Sénégal moom Sénégal rek lay doon. Waaw, tur bi du mës a changé. Kon nañ jàpp ni loolu daal.
Loolu la, tubaarkàlla, macha Allah. Fii nag li ci neex mooy da ngay toog ñuy kaf, di foo, di ree, di waxtaan. Léegi nag dafa am benn morceau boo xamante ni moom dafa bokk ci morceau yi nga xamante ni dafa la lancé, tubaarkàlla, macha Allah.
Waay.
Tey su ma nee la raas, lan la lay fàttali jamono boobu noonu, raas?
Waaw, raas nag ndeysaan bokk na ci sama jaar-jaar yi ma gën a neex ci àdduna.
Dëgg la. Dëgg la.
Parce que nit koo xam ne da nga bëgg a liggéey, bëgg ñu xam la, te Yàlla di la xëcc, di la xëcc, di la xëcc ba boole laak ku mel ni Mbaye Dieye Faye.
Mbaye Dieye Faye. Tubaarkàlla.
Donc mu dugal la ci boppam, di def album. Mu jaarale ko nag ci Farlo bi. Mooy li ma la waxoon rek, ci Farlo bi laa njëkkee.
Nga njëkkee.
Bi ma koy aw studio. Donc ci la ma rakk Youssou Ndour gis, muy Ndiaga Ndour.
Ndiaga Ndour.
Boole maag Mbaye Dieye Faye. Fekk Mbaye Dieye Faye di waaj album bi nga xam ne moom mooy Raas.
Mooy Raas.
2002.
2002.
Ah, mu ne ko am naa sama benn boy boo xam ne xam naa ne boo ko boolee ci sa affaire yi moom, waaw, mën naa am dina am dara daal. Mbaye Dieye Faye ni ko woo ko. Après ci la ma contacté, Ndiaga Ndour woo ma, ma ñëw studio. Mu ne ma Mbaye Dieye Faye moo def album. Affaire bi doon lu rëy ci man nag.
Waaye Dëgg la.
wax dëgg Yàlla. Ma ñëw way ci raas, way ci Baye Laay, way ci li nga xam ne moom mooy yoon wi. Mooy mi ñu Lion yi.
Dëgg la.
Album bi génn nag def tabaat toj àdduna.
Waaw.
Macha Allah, ñëpp xam Birame Dieng. Donc à cause de album boobu. Donc mu nekk ci sama jaar-jaar loo xam ne neex na ma trop, macha Allah. May remercier Mbaye Dieye Faye bu baax a baax ci jàppale gi nga xam ni Jàppale na ma ko ci sama aar.
Jàppale na. Dëgg la.
Waaw, ba ni ma demee ci Youssou Ndour. Loolu daal marqué na ma trop.
Macha Allah, mu nekk morceau boo xamante ni bi mu génnee aussi tamit wër na réew mi, mais mu nekk morceau boo xamante ni aussi tamit bi muy génnee ñëpp apprécier nañ ko. Mais nga toog sa mag boo xamante ni yéen a bokk ndey ak baay, muy Ami Collé Dieng.
Waay.
Di ndaanaan, di wëyli wëyli, di koo xamante ni macha Allah, dama naan mu woyandoowut ak nit way la woy wu rëy. Maa ngi seet sama Nobel fu ma toll di ko seet, Birame moo Dieng Sall boobu aussi tamit génn. Dafa ti tabaa, mais yooyu yëpp macha Allah, boo ko dee am en tant que artiste, lan lay def ci yow?
Waaw, di kontaan rek. Te di ko sant Yàlla quoi. Ndax nit dund na ba dee kenn xamu ko.
Dëgg la.
Waaw, te ku dee kenn xamula moom, boo jooy, boo dee, boo demee.
Kenn du la
Kuy dund kenn xamula. Boo dee kenn du la jooy. Donc di sant Yàlla, di wax ni Ami Collé moo baax rek. Parce que wax sa mbaax waay du wàññi sa mbaax dara.
Dëgg la.
Donc way woowu nag moom tamit ñëw gën a yokk affaire yi.
Waaw waaw.
Ndax bi mu way ci Birame Dieng Sala, mag ñeeg xale yeeg ñëpp ci gis seen bopp, rawatina ñi nga xam ne moom mooy mag ak rakk yi.
Dëgg la.
Way boobu daf leen a gën a jàngal leçon pour ñu gën a mën a booloo. Boo amee sa rakk wala sa mag, moo xam ngeen bokk ndey ak baay, moo xam ngeen bokk baay, war ngeen a mën a am complicité bu dëgër boo xam ni te ku ci am problème rek, keneen ki war naa mën a jóg taxaw ko.
Taxaw la.
Waaw, même boo leen bokkul ndey ak baay rek, jàppalante dafa war ci àdduna bi. Rawatina ma bokk ak moom mu woy ma woy wu rëy woowu. Ma koy ñaanal gudd fan ak wér, di ko ñaanal carrière am, lépp loo xam ne bëgg na ko ci, Yàlla defal ko ko ci kàttanu Yàlla.
Mais yow mi mu woy woy wi, su ma la doon laaj woy wi ban partie moo la ci gën a neex, man lan nga may wax? Yow mi mu ko woy, nga jël way bi yëpp ni man fii neex na ma, parce que dafa am foo xam ne man bu fa woy wi tolloo rek man bokkatuma, beneen nit laay doon foofu. Yow fan moo la ci gën a neex?
Non, woy wi lépp lépp ma ci neex, parce que wax na ci ko am rakk ju baax da nga koy woyal.
Da koy Wayal.
Waaw, xëy na dafa gis sama mbaax, mais moom moo gën a baax, moom mi ko wax ba ñëpp ba àdduna gépp xam ko. Am na ci boo xam tamit mu ngi way sama yaay ci biir. Ak sama papa.
Waaw, man foofu laay wax.
Waaw.
Papa Ablaye Dieng sa baay. Lati Guèye mooy sa maam.
Waaw, Lati Guèye mooy sa maam.
Baye Ndeye Ndiaye. Man diggante boobu moom mooy sama partie man ci way.
Waaw, gis nga. Waaw, yooyu yëpp, partie yooyu yëpp dafa naa ci album, parce que album bi da ko wayee xol, morceau bi da ko wayee xol. Morceau boobu daal toj na àdduna. Morceau yi bari woon na trop, mais morceau boobu daal yëngal na jamono daal.
Yëngal na jamono. Tey nag demaloon nañ leen Pikine, centre commercial Soxna Khadija, boutique 97, jëli woon fa xale boo xamante ni tubaarkàlla macha Allah, moom li muy yëngu mooy wàllum ñaw. Xale la waaye bu kubee tubaarkàlla soxol sedd. Omzo Fashion ma nga Pikine, centre commercial Soxna Khadija. Léegi beneen le roi moom mooy wàcca sur le terrain, dem seeti ji Omzo Fashion, waxtaan ak moom. Lii mooy sur mesure, fii la lépp di tolloowee tubaarkàlla. Ñu dem jëli ji koŋ-koŋ, moom ne woon nañu entrée, après ñu dellusiwaat nag daal di jeexal ak Birame Dieng bu Super Étoile. Asalaamaaleykum yéen ñi nga xamante ni yéenay seetaan li nga xamante ni moom moo di sur mesure. Nañu fi nga xamante ni moom moo di Pikine, centre commercial Soxna Khadija, boutique 97, comme ni ñu leen ko waxee woon ci plateau bi. Tey nag ki nga xamante ni moom la ñuy jël si mooy Omzo Fashion, di xale nekk ndaanaan macha Allah, mën loolu li muy def, nekk fii ci centre commercial Soxna Khadija, boutique 97. Dañ ko naan koŋ-koŋ, tànn nañu ci fekk si la en tant que ndaw, mais li ci biir foofu lañ koy yeggalee incha Allah. Omzo Fashion a ngi noonu gars yi, ayca dañuy ànd ak moom dugg ci biir. Allez mon ami. Ayca mu ngi noonu, agsi nañu fi nga xamante ni moom moo di Pikine, centre commercial Soxna Khadija, boutique 97. Ki ñu fi fekk nag mooy Omzo Fashion, di baraam style mode, nekk xale gëm boppam, mën li muy def tubaarkàlla macha Allah. Ni ñu leen ko waxee woon sànq ci plateau bi, noonu la ñuy dellusiwaatee ak moom, nuyoo ak moom, bàyyi ko mu nuyoo ak téléspectateur yu Elite Média. Omzo Fashion, maa ngi lay nuyu.
Oui, mon ami le roi, maa ngi lay fay.
Di la bàyyi nga nuyoo ak téléspectateurs yi.
Di nuyu képp koo xam ne yaa ngi seetaan. Di leen bëggee bu baax tamit, di am mbégte bu baax ci déplacement bi ngeen déplacé wu ñëw seet si Omzo Fashion en tant que borom style mode. Di.
Am mbégte lool di nuyu képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan en direct ak di ñu seetaan après. Ñu ngi leen di bëggee, di leen wax yegg si ngeen fii mooy showroom Barham Style Mode. Di leen bëggee bu baax a baax.
Macha Allah, ñiy dégg tur wi te miinuñu ko bu baax. Tey nga am sens, tubaarkàlla, toog janook li nga xamante ni moom moo di téléspectateurs yi. Tey ji boo ma doon présenté kan mooy Omzo Fashion, jaar-jaaram, tey lan nga may wax?
Waaw, tey bu ma la doon wax Omzo Fashion, jaar-jaaram mooy Omzo benn xale la, benn ndaw, benn jeune sénégalais boo xam ne dafa juddoo ci réew mi, màggee ci réew mi tamit, yaakaara tamit tekkee ci réew mi. Waaw, nekk benn jeune boo xam ne dafa juddoo Géejawaay, màggee Géejawaay, defam léppee Géejawaay. Yàlla def ba mu commencé xàmme, après ci la commencé dugg ci métier bi ñuy wax métier muy tailleur. Jàng ci ba keroog tur bi di law, di law, di law, ba ñu si bari di ngawti ngawti, ku nekk naan kan mooy Omzo Fashion. Loolu daal mooy kooku mooy Omzo Fashion daal ci gàttal.
Kooku mooy Omzo Fashion ci gàttal. Waaye xam ngeen ko, comme ni ñu koy defee ci télévision bi, chaque instant rek dañuy am thème. Suñu thème tey moo nekkoon patience. Tey ji xale boo gis ci àdduna war na mën a am patience. Tey ji Omzo Fashion, ban patience la am ci métier ba tax tey ji mu mën a réaliser li nga xamante ni ci xale def na ko, macha Allah?
Waaw, patience. Boo waxee patience, daanaka patience mooy lépp. En fait, nit ki lépp loo xam ne yow yaa ngi ci te amoo ci patience, j'espère que yaakaar naa ne mënoo cee sori.
Dëgg la.
Ndax togg boo gis dafay am baaral. Waaw, te fële que patience bi ma jumul moom mooy baaral ci togg.
Dëgg la.
Mooy boo xasee ba am vision, sa vision boobu patience ak gëm-gëm moo koy yeggale. Omzo Fashion nag moom loolu la am, objectif la am, te li ci kanamam loolu mooy patience ak gëm-gëm ak topp ko, suivre ko, respecté ko. Par force day jël loolu, incha Allah. Patience daal, képp koo xam ne yaa ngi ci benn affaire, surtout tailleur, dafa laaj patience, parce que tailleur art la boo xam ne nekkul lu yomb, nekkul lu facile, parce que affaire bopp la.
Dëgg la, liggéeyu xel la.
Waaw, liggéeyu xel la. Dafa laaj patience, dafa laaj concentration, et puis dafa laaj respect, et puis dafa laaj civilisation. Waaw.
Li gën a jafe mooy tey jii Omzo Fashion yëre góor kese lay def wala da ngay def yëre góor di def yëre jigéen pour Barham Style Mode ñu ko bëgg a suivre?
Waaw, Barham Style Mode ñoom dañuy def, dañuy ñëw lépp. Dañuy ñëw bépp domaine ñaw rek boo xalaat dañ koy ñaw. Parce que ba ñuy jàng, jànguñ benn domaine Xam nga booy jàng moom da ngay jàng lépp pour xam ne à tout moment, moo xam boo voyagé, moo xam bu la n'importe quelle ethnie bu la seetsee, nga mën koo satisfaire, parce que loolu mooy liggéey.
kese. Mooy liggéey.
Pas ñu concentré wu ci benn domaine. Ñun dañuy def simple. Et puis dañuy ñaw yëre góor, dañuy ñaw costume africain yi, dañuy ñaw yu jigéen yi, moo xam taille basse, robe mariage genre. Et puis dañuy ñëw style congolais yi, style gabonais yi, style ivoirien yi, tout ça dañ koy ñëw, dañuy liggéey fii. Ñun moom ci domaine yëpp la ñuy liggéey quoi.
Macha Allah.
En même temps dañuy defaale broderie 217, dañuy def broderie ordinateur et genre yëpp dañ koy liggéey, incha Allah.
Mais yooyu yëpp dajale ko ci xale, macha Allah, parce que bu ñu xoolee jëmm ji, âge bi mën na bañ a màgg yenn màgg yi, mais ba tey ci biir patience bi nga xamante ni wax nga ko léegi moo la mën a may nga mën a dajale loolu lépp. En tant que jeune tey, boo amoon tey ji looy ñaax say moroomu ndaw, lan la war a doon?
Waaw, li may wax rek mooy boobu ba ñuy jàng dafa métti woon, mais dañoo toogoon xaar.
Xaar ko fa.
Dañoo toogoon xaar ko. Ndax boobu métier bi jaxasoo woon na jaxasoo boo xam ne doy na waar. Mais période boobu da ngay gis ñoo xam ne bokkoon nañoo ak ñoom, dañuy ñëw def 2 mois, 3 mois, ñu mën benn domaine rek bàyyi, après dem suivre wuti xaalis.
Après ñu bàyyi. def leneen.
Mais ñun dañoo gëmoon ne li ci kanam mooy dàq. Te ba tey loolu lañ gëm. Te ñu ngi ci yoon boobu. Li may wax daal mooy nit ki lépp loo nekk nga patience, dem ba jàng ba mu ñor, ba nga am guubu togg nga gën a mën a dem.
Guubu togg
Sinon boo demee ak képp ku la mën a seet di nga ko mën a satisfaire, mais sinon après da ngay doon teeru benn côté.
Benn côté.
Te boobaa doo mën a satisfaire ñëpp. Jàng daal mooy nga jàng domaine yëpp, xam ne lii boo gisul ku la ko defaral nga defaral Loolu daal di wax jeunes yi daal ñu yokk patience, ñu yokk tamit Muñ, parce que affaire yi boo ko bëggee da ngay am patience.
ko defal sa bopp. góorgóorlu.
Daa am lu muy laaj. Dafa am benn durée boo xam ne dafay laaj concentration.
Dëgg la.
Bu baax a baax.
Mu mel ni ñaari numéro téléphone yi nga xamante ni am nañu ko, képp koo xamante ni soxla nga Omzo Fashion mën nga cee woote. Benn bi 77 la, 914 54 54, beneen bi ci des 77 157 34 02. Macha Allah, lii la ci biir sur mesure ci li nga xamante ni moom moo di koŋ-koŋ. Mais du ñu dem mukk te laajuñu la, macha Allah, ñi nga xamante ni ñoo lay jàppale, parce que gis naa fi góor, gis fi jigéen, gisaat fi góor ñu lay jàppale, nekk say rakk wala ñu la jege, macha Allah. Maanaam tey ji ñoom lan nga leen di wax?
Waaw, li may wax mooy famille la.
Famille la.
Parce que Omzo Fashion rek moom mënul def lépp.
Dégg naa dëgg.
Parce que même boo gisee maçon bi tabax kër, moom defarul plan bi. Dañ koo defaral plan jox ko mu dem. Te nit ki mënul réussir moom kese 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 tant que amul ñu nekk ci ginnaawam. Parce que ñii nekk sama ginnaaw nii, ñoom ñooy élément, ñoom ñooy tibi, ñooy fondement yi.
Ñoom ñooy fondement bi.
Waaw.
Parce que ba may door a ñëw fii, man kese boobu benn machine laa fi
Benn machine nga amoon, waaw. Man parce que bi ma fi njëkk a ñëw, benn machine laa fi fekkoon, macha Allah.
Mënuma sax peinture fii.
Dëgg la.
Après soxna see ñuy wax soxna Jaara.
Soxna Jaara.
Moo fi premier élément bi fi njëkk a ñëw.
Fi njëkk a ñëw.
Boobu ba léegi mi ngi fi. Ñu jàppante. Mu jàppale ma trop tamit. Ñu liggéey.
Dëgg la.
Boobu ba tey gis affaire yi mi ngi am évolution. Moom mooy première ki nga xam ne moo njëkk a rejoindre Omzo Fashion.
Moo fi njëkk a ñëw rejoindre Omzo Fashion.
La deuxième personne moo nekk kii, mooy Jibi.
Jibi.
Moom fii la débuté léppam. Daanaka man maa ko njëkk a teg ci machine pour mu ñëw.
Jàng métier.
Ba tey franchement, boo andi woon sa tissu, am naa Jox ko mu ñawal la Te duma si kii.
Confiance. Mu def ko.
Sama waajee moom mooy Cheikh à la main.
Ginnaaw. Cheikh à la main.
Képp kuy def à la main nag, kii mooy sa baay.
Parce que dama gis fii liggéey bu set, bu jaar yoon, boo xamante ni à la main la.
Waaw, à la main.
Te mi ngi ko def ci li nga xamante ni moom moo di tissu fil à fil.
Waaw, fil à fil.
Mais décoration bi, macha Allah, set na, billet bi set na, poche bi jaar na yoon, lépp jaar na yoon. Cheikh, yal na Yàlla wéral la ko. Yéen ngeen gën a góorgóorlu baax na itam ni mu def set na, macha Allah.
Dafay évoluer.
Dëgg la.
Dañu toll ci moment yoo xam ne am na moment bu nekk ak ban façon tissu nga war a sol, am na foo war a dem fu nekk ak ban façon qualité tissu nga war a sol. Xam nga lii tey dafa simple et puis dafa rafet.
Set na, simple na.
Tey lii président bu la woowoon, mën nga sol sa lii nga dem, te boo demee du la critiquer ci dara, parce que lépp dañ koo liggéey à la base, mu ñëw décorer ko, mu génnee lépp.
Mu jaar yoon.
Moom mooy Cheikh à la main. En tout cas à la main moom moo ci mën daal.
Cheikh à la Moo ci mën daal.
Waaw, moom moo ci mën.
Cheikh Sapo, liggéey bi set na, rafet na. Mbokk yi nga xamante ni yéen ñooy seetaan sur mesure, kii lañ leen tey découvrir woon, mu nekk Omzo Fashion, nekk xale, nekk fii ci Pikine, centre commercial Soxna Khadija, boutique 97. Joxoon naa leen léegi ñaari numéro téléphone am. Fii nag mi ngi tudd Barham Style Mode. Numéro téléphone bi 77 la, 914 54 54. Beneen bi ci des 77 157 34 02. Macha Allah, xale la, ndaw la, mën na li muy def. Lii mooy sur mesure, lii mooy li nga xamante ni moom moo di koŋ-koŋ, moom moo ñu waxoon entrée. Omzo, kontaan nañu.
Mon ami.
Di la wax ni suñu xol sedd na.
Bégee naa, man maa gën a bég.
Dëgg la.
Ci déplacement bi et puis ak ci confiance bi, ndax réew mi bari na ay jeunes yu fi nekk di débrouiller.
Dëgg la.
Bu ngeen seppee ma si 14 18 millions sénégalais yi, ngeen tànn ma ci, loolu fierté la.
Millions
Loolu tamit plaisir la, loolu tamit ñaax la boo xam ne ñaax ngeen ma ko pour ma gën a def effort ci kanam, pour ma gën a góorgóorlu, pour ma gën a teg lu gën a clair ci kanamu sénégalais.
Dëgg la. Góorgóorlu. Incha Allahu rabbi.
Incha Allah ñu ngi leen di jox yàggul dara ay yeneen affaire, yeneen surprise yu rafet ci showroom Barham Style Mode. Di leen wax ne kontaan nañ daal.
Fii la waree.
Franchement kontaan nañ.
Ayca, beneen le roi bi nekk ci plateau bi moom laay joxaat, bu ko defee moom it mu daal di tëj. Fii la woon ci Pikine, centre commercial Soxna Khadija, boutique 97. Ni ma leen ko waxee, xale la, ndaw la, macha Allah, mën na li muy def moom Omzo Fashion. Tey ñu fekk si woon ko, am ci lenn loo xamante ni rek tubaarkàlla jot na koo fësal. Nee na li mu denc moo ëpp, kon gars yi daw leen seet si ko, incha Allah. Sur mesure la woon fii ci Pikine ak le roi. Jaa ngeen jëf. Ayca, mi ngi noonu, mu nekk Omzo Fashion, nekk xale, nekk fële ca Pikine, centre commercial Soxna Khadija, boutique 97. Pikine nag tubaarkàlla ñi ngi fay bëgg a bari tànk, parce que ñoom bëgg nañu li nga xamante ni moom moo di sur mesure, waaye bëgg nañu aussi tamit li nga xamante ni moom moo di télévision bu Elite Média. Père, ba tey boo gisee xale yi nga xamante ni ay ndaw lañu, di yëngu ci wàllum liggéey, maanaam seen métier, ñoom ñu di ci góorgóorlu bay jéem a wane seen bopp ngir nit ñi di leen découvrir, yow loolu lan lay def ci yow?
Waaw, loolu la, xale dafa war a am jom. Nit ku nekk war ngaa mën a am métier moo xam ne tey bu ëllëgee, boo gisul yaay, gisoo baay, war nga ci mën a jàpp ngir mën see jariñu. Parce que ndey ak baay dañuy accompagner doomu aadama, dañ lay accompagner rek, mais du wéy. Parce que waajur bu nekk da ngay ñaan sa doom mu mujj la àdduna.
Àdduna.
Waaw, mais nag doom ji lay mujjee àdduna, ban doom la war a doon?
La war a doon.
Waaw, da nga ko war a préparer.
Dëgg la.
Ginnaaw boo ko préparé, moom tamit mu am jomi boppam. Ndax juddu kafe la, mais borom a koy suukaral boppam.
Dëgg la.
Donc nit ku nekk rek war ngaa mën a am ci loo jàpp. Métier boo dugg rek, bu dul lu bon, baax na. Ba mën cee gagner sa vie, baax na. Muy tailleur, muy menuisier, muy maçon, muy plombier. Waaw, métier yi bari nañ daal. Ku ci nekk bi nga tàmm.
Bi nga taamu.
Mais ku ci nekk ci bi nga nekk rek, fexeel ba boo ci liggéey na nga ko fulal, faydal ko, te bañ a bëgg lu yomb. Te respecté ko, tarbiyu ko. Parce que métier dañ koy tarbiyu. Boo ko tarbiyoo rek, mu fay la.
Mu fay la.
Muy aar beeg lépp a ci yem. Donc maa ngi leen di encourager bu baax a baax jeunes yi nga xam ne tey bëgg nañoo am Waaw, am dara.
dara.
Waaw, nañ gën a jàpp rek te bañ a yàkkamti daal. Yàkkamti mooy waral Gars yi di dugg ci gaal yeeg.
Dëgg la.
Ak yeneen ak yëpp yëpp. Yooyu yëpp baax na.
Dëgg la.
Mais nag nañu jiital Yàlla rek te jiital liggéey bi te xam ni Sénégal dina changer ba ñëpp gis seen bopp, incha Allah.
Muy lu am solo. Ay kàddu la yoo xamante ni tey ji mën naa ne kàddu expert la, parce que moom am na expérience, tubaarkàlla macha Allah, ci li nga xamante ni ci lay yëngu. Waaye yeneen yi nga xamante ni aussi tamit ay moroomu rakkam, ay moroomu jarbaatam dañu ciy yëngu, moom itam da leen ciy encouragé. Tey projet yi lan lañ mën a xaar? Parce que Kan Laa War a Wóolu moom faaw mu am vidéo. Beneen album aussi tamit faaw mu ñëw, te yaa ngi joué ay live ci ay COP 21, affaire yooyu noonu, ak foo xamante ni fans yi dinañ la fa mën di fekk nga di fa joué, Birame, en tant que artiste.
Waaw, fi mu ne nii moom ñu ngi ci liggéey moom sama liggéey moom. Moom maa ngi ci, damay nekk ci yoon bi rek ba lu ma ci fekk rek ma ànd ak moom dem.
Dolli ko ci.
Man noonu laay def daal. Xaaruñu kenn ci lenn. Li nu Yàlla jox daal, mu tuuteeg mu bari, ñu ngi ci. Formé nañ groupe boo xam ni ak suñu benn grand Pape Cissé. Tey ñu ngi tëgg ay place yu bari.
Lan mën a xaar? Parce que Kan Laa War a Wóolu moom faaw mu am vidéo. Beneen album aussi tamit faaw mu ñëw, te yaa ngi joué ay live ci ay COP 21, affaire yooyu noonu, ak foo xamante ni fans yi dinañ la fa mën di fekk nga di fa joué, Birame, en tant que artiste.
Waaw, fi mu ne nii moom ñu ngi ci liggéey moom sama liggéey moom. Moom maa ngi ci, damay nekk ci yoon bi rek ba lu ma ci fekk rek ma ànd ak moom dem.
Dolli ko ci.
Man noonu laay def daal. Xaaruñu kenn ci lenn. Li nu Yàlla jox daal, mu tuuteeg mu bari, ñu ngi ci. Formé nañ groupe boo xam ni ak suñu benn grand Pape Cissé. Tey ñu ngi tëgg ay place yu bari. Des fois dañuy tëgg Radisson.
Radisson.
Léeg-léeg dañuy nekk teeru bi.
Teeru bi.
Fi mu ne nii ñu ngi tëgg COP 21 tous les jeudis.
Tous les jeudis.
Waaw, instant bi maa ngi war a dem Thiès.
Thiès.
Am naa fa after work boo xam ni maa ngi ko fay war a jouer samedi bi di ñëw.
Incha Allah.
Ci Île de Gorée bi nekk Thiès.
Île de Gorée.
Waaw, donc maa ngi ci affaire yu bari daal. Waaw, dama bëgg daal di raam nii.
Di raam.
Di yéeg par ndànk rek. Nekk ci escalier yi, bañ a yàkkamti daal.
Bañ a yàkkamti.
Ak yenn projet. Clip bi tamit mu ngi ñëw. Parce que bëgg naa su ma toogee diir rek, jël benn morceau, def ko clip.
Def ko dara.
Waaw, jox ko fans yi. Surtout kan laay wóolu boobu.
May ko fans yi.
Am na solo lool.
Dafa fees dëgg la.
Message bi dafa am solo, bëgg naa ko jox gars yi.
Message bi am na
Parce que léegi vidéo moom mooy tax nit ñi bàyyi xel ci son.
Dégg naa dëgg.
Mën ngaa woy nii mu neex. Mais gars yi léegi vidéo rek la ñu ëpp lu ñuy seetaan.
Dëgg la.
Moo tax ñu bari léegi single la ñuy def. Après def vidéo.
Def vidéo bi.
Seen affaire.
Mu daal di wëndeelu.
Waaw.
Tubaarkàlla macha Allah. Mais nag du fi toog ba dem te laajuñu ko ana Ami Collé nag de. Loolu su ma ko defoon damay def erreur nag, père. Ana sama Maman Ami Collé, ana moom itam gars yi namm nañu ko.
Ami Collé.
Te gars yi dañoo bëgg ñoom seen duo yéen ñaar.
Mu ngi kër ga.
Loolu li leen koy laaj dafa bari.
Pourtant nag def nañu benn duo.
Waaw.
Mais defuñu ko woon clip.
Clip.
Mooy album bu mujj bi mu mujjee def.
Bi mu mujjee def maturité bi.
Maturité. Am na benn duo bu ñu ci defoon maak yow. Maak moom.
Mu ak moom.
Mooy liggéey.
Liggéey.
Ci thème liggéey sax la ñu wax. Muy morceau bu nice, macha Allah.
Gis naa ko ci sa benn clip, Seydina Issa Diène moom daf cee def ay laxasaay.
Waaw, Cheikh Issa Diène bi Gis nga de, waaw, moom sama
ñëw taxawu la. ba pare ànd ak yow quoi, muy lu raar ci jamono bi ci diggante mag ak rakk.
Waaw, mais loolu loolu mooy yéen ñi bokk teen. Ñoom ñooy laxasu ay goj.
ay goj.
Du dëgg?
Dëgg la.
Donc ñun ñëpp benn lañ. Mooy li ma la wax sànq rek. Tey ku ci am rek, da ngaa war a mën a gestu sa morom.
Dëgg la.
Tey su ma nekkee ci benn waar di kii, Ami Collé war na mën ñëw jàppale ma ci.
Dooleel la ci.
Parce que man maa ngi koy jàppale ci ay album.
Albumam.
Man aw naa ko ci ay album.
Albumam.
Moom tamit sama album bi moo aw lépp.
Aw lépp.
Donc c'est normal. Du question li ñu bokkul ndey ak baay, mais même ñu bokkul ndey ak baay sax dañu war a bokk ànd liggéey ngir Sénégal jëm kanam.
Ndaxte 2004 ba 2024, ça fait 20 ans. Nga nekk ko ci benn bërëb di liggéey mu Super Étoile. Mais su dugg ci biir Super Étoile nga intégré nekk ci groupe bu mag, tubaarkàlla macha Allah. Loolu tey jii Birame fan la jaar?
Waaw, mooy li ma la wax rek. Sama dugg ci Super Étoile, est-ce que escalier la, comme li ñu commencé rek ci affaire patience.
Patience.
Man dama mës a am patience sama àdduna. Man dama mës a jàpp ni tey lépp loo xam ne war naa ko mën a am rek, waaw, du ma si yàkkamti.
Doo ko yàkkamti.
Waaw, lépp loo xam ne Yàlla nar na ko ci man rek, damay jaar ci yoon bi rek ba àgg fi mu war a àgg.
Dëgg la.
Te Yàlla noonu la ko doxalee. Jaar ci Fatou Laobé. Donc am album Mbaye Dieye Faye.
Mbaye Dieye Faye.
Ànd ak moom. Album bi gën toj àdduna. Après Youssou Ndour tamit dégg écho yi. Après ci la ko waxee Ndiaga Ndour ak gaayam yi. Waaw, ñu leen soxla na ma. Muy 2004.
2004.
Après ci la ñëw Super Étoile. Donc di ko sant Yàlla bu baax a baax a baax. Ndax liggéey ba ànd ak Youssou Ndour moom ci aar.
Mooy daj dëpp gi.
Mooy daj dëpp gi.
Foofooy daj dëpp
Waaw, donc loolu du ku nekk la ko Yàlla di defal.
Dëgg la.
Waaw, ma nekk fa nag, mu nekk nit ku baax.
Dëgg la.
Youssou Ndour.
Youssou Ndour.
Nekk ku ma wóolu. Bëgg ma trop, fonk ma. Xam nga koo àndal 2004 ba 2024.
24, ça fait 20 ans.
Ça fait 20 ans. Te boobu ba léegi puusoo, demoo, fippuwoo, demoo fenn. Donc loolu moom mooy patience.
Parce que li naan borom karaw gu ñuul ñàkkul dara.
Dëgg la.
Man gëm naa ni nit boo nekkee ci fenn di jàng, dafa mel ni nga nekk ci daara rek. Super Étoile dafa mel ni maa ngi nekk ci daara di jàng. Te boo nekkee ci daara di jàng, da nga war a tarbiyu sa sëriñ ba mu ñaanal la, préparer la. Parce que ku nekk ak Youssou Ndour waroo yàkkamti, ndax moom boo gisee ay jaar-jaaram, ni mu commencé. Bàyyi jàng, dugg ci aar bi, ñëpp yaakaar ni kii day caaxaan Wala dangay kii.
boo ci duggee rek mooy loolu.
Mu jaral ko muy jaay ay dàllam di dem ay Gàmbi, ànd ak Mbaye Dieye Faye.
Ak
ñu koy jëli ji. Muy ñëw.
Suñ papa Ousseyn Ndiaye aussi tamit di ànd ak ñoom.
Papa Ousseyn Ndiaye Voilà. Donc boo xoolee si jaar jaar yooyu rek, daf lay jàngal lu bari. Mooy war ni kenn warut a yàkkamti. Te tey gis nga li mu doon ci réew mi.
Dëgg la.
Doon na fi ministre, am na fi télé, am na fi rajo, am na fi journal.
Créer emploi.
Créer emploi.
Dëgg la.
Créer lépp. Donc man si yoon boobu laa bëgg a jaar, te gëm naa ni man war naa mën a am loolu wala ma am lu ko ëpp. Pourquoi pas? Parce que ay doomu aadama lañu. Donc loolu daal mooy suma.
Mooy li am solo. Mais nag nekk Super Étoile terewut aussi tamit yaa ngi def sa ay yëfi bopp. Parce que yenn saa yi nga làqatu, dugg studio.
Ah, si. Waaw.
Tout récemment album bi nga mujjee génne muy Gis-gis, dinañ ci waxtaan. Mais yaa ngi doon def ay single. Mais mu mel ni yéen a ngi Super Étoile, mais terewut bàyyi nañ leen ku ci am lenn loo xamante ni sentir nga pour def ko, nga mën ko defal sa bopp.
Waaw, parce que Youssou Ndour moom noonu la commencé. Xam moom dafa nekkoon ci Kassé. Kassé Star, Papa Aline Kassé, ñoom moo leen yaroon.
Moom Aline Kassé Sarr.
Waaw, ñoom ñëpp moo leen yaroon, moom ak ay magam. Mu fekk fa ay artistes yu bari.
Dëgg la.
Mu ñafe. Donc loolu moom moo ko may xëy na mu yaatal moom tamit.
Waaw waaw.
Waaw, du jël nit rek tënk ko, déedéet. Dafa bëgg nitam di ko gis muy avancé, muy liggéey, di mën a defal boppam, di mën a jëriñ askan wi, di mën a jëriñ Sénégal. Waaw, ba tax na amul kenn ku ma naan bul def lii wala bul def laa. Lim li bañ daal mooy mu gis la ci lu ñàkk fayda wala mu gis la ci loo xam ni dañ la ci yedd. Waaw, mais moom lépp loo xam ne yaa ngi koy def muy lu baax, daf la ci encouragé bu baax a baax a baax. Te tam album bi mu génnee, jox naa ko mu ñaanal ma ci.
Ñaanal la si.
Ni ma yàlla na si Yàlla def barke.
Vidéo bi gars yi
Waaw, xam naa ne rien à dire. Waaw, vidéo bi Waaw, lépp a ngi fi daal.
gars yi nañu ko seetaan.
Kon donc loolu la seq ak ñun daal.
Macha Allah, yooyu nag dafa bokk ci ay parcours yi nga xamante ni Birame daf ko def. Mën naa ne tey jii su doon mbër la, ma ne la bëreetul combat spécial. Tubaarkàlla, jamono bii grand combat lay bëre. Parce que fi ngeen gis mu jaar fa yëpp, tubaarkàlla macha Allah, ku fa jaar ba toll fii mu toll jamono bii, waa li nga war a def rek mooy bëree grand combat. Léegi nag ci biir grand combat yi yaa ngi doon def saa yi single. Keroog gis naa la nga def live performance. Jóge ci génn daal di ñuy indil album Gis-gis. Mais avant album Gis-gis, ay Seydina Issa Diène yi nga xamante ni def nga ko ay single, lan la woon? Motivation la woon wala pour wan gars yi que ni maa ngi fi ba léegi?
Waaw, xam nga booy way te defloo album, dafay mel ni yow amaguloo carte d'identité artiste.
Dégg naa dëgg.
Album moom mooy li nga xam ne moom moo lay may ëllëg boo amee producteur wala nga am promoteur bu la bëgg a tëgg fii wala international, bu lay laaj dina laaj sa parcours lan nga ci def.
Dëgg la.
Te parcours nag mënta ëpp album. Ma ni naa def album ànd ceeg sama benn xarit bu baax a baax a baax a baax, muy Samba Dioum. Moom moo ko Waaw, moom mu ngi nekk Mu ngi nekk États-Unis.
Samba Dioum produire. da lay taxaw bu baax a baax a baax. Mi ngi ba États-Unis, Samba Dioum.
Xam nga àdduna bi fi mu toll ak ni musique bi jaxasoo, musique bi doxul, kenn jaayatu fi tey album fii ci Sénégal laax wala Afrique sax. Gars yi léegi ci internet bi rek la ñuy jaayee wala kii.
Wala dugg
parce que léegi pirate bi dafa bari. Donc li si dimbali moom mooy boo joué album mu am doole, soirée yi ak contrat yi rek mooy tax nga am xaalis.
Am dara.
Donc Samba Dioum moo produit album bi, def ci xaalisam, macha Allah. Album bi génn depuis décembre 2022, su ma jumul.
Fin 2022, 2023, côté boobu noonu la Parce que séance d'écoute bi yaa ngi ko doon defee fii.
Voilà, côté boobu la génn. Maa ngi ko doon defee Douta Seck.
Douta Seck, c'est bon.
Foofu laa ko doon defee.
Yàggul dara.
Waaw, album bi nag macha Allah, li ma si doon xaar lépp, ci kàttanu Yàlla am naa ko. Parce que man dama ni du question succès bi, mais def bi ak même bu dee benn nit la mu déglu ko, mu am lu mu ko jëriñ. Man loolu rek contentement la ci man la.
Dëgg la.
Parce que nit boo dee way, da ngay way ngir luy jëriñ doomu aadama yi.
Dëgg la.
Nga xam ni tey way woowu, même tey boo fi nekkatul sax, bu ñu ko dee déglu dañuy xam ni kii woyul woon ngir ay caaxaan. Parce que jamono ji ñun dañ ci am baat, ñun artistes yi. Lépp loo xam ne dañ ko war a way rek, war a doon luy jëriñ, Luy yeete.
Yeete.
Parce que ñun ay porteurs de voix lañ.
Dëgg la.
Donc dañoo am wàll bu mag ci fi nga xam ne moom mooy dëkk bi.
Donc ba tax na kuy way, ambiance bi neex na wala yooyu yëpp neex na, mais na ni way loo xam ne nit ñi mën nañ koo déglu, te buñ ko dégloo mu mën leen a jariñ. Waaw, album bi daal Samba Diouf moo ko def.
Moo ko def.
Ànd seeg Tafa Sock.
Père Tafa.
Waaw, mu ubbi studio.
Le grand maestro.
Ñu enregistré ko foofu. Man dama gëm banlieue bi.
Dëgg la.
Parce que lépp looy wut tey mu ngi ci banlieue bi.
Mu ngi ci banlieue bi.
Donc banlieue bi dafa am solo.
Dëgg la.
Waaw, album beeg yëpp fa laa ko enregistré. Te son bi mu génnee, macha Allah, képp ku déglu di nga xam ni am na qualité.
Non, dafa def tabac.
Parce que ay artistes yu rek yu mag ñoo ci participé. Waaw, am na Taba, macha Allah. Def naa ci ay vidéo, trois vidéos yoo xam ne tey mu ngi ci YouTube bi.
Génn na.
Ñëpp a ngi koy seetaan, di ma ñaanal, di ma bëggee. Man daal kontaan naa trop daal ci loolu.
Moo ngi noonu, muy lu am solo, mu nekk suñu gan tey, ki nga xamante ni moom moo di Birame Dieng bu Super Étoile. Tey defe naa lépp lu waaye bëggoon a xam ci Birame, waa plateau bi nga xamante ni moom moo di Sur Mesure fii ci télévision bu Elite Média, am na lu leen ci jot a mosal. Mais ci biir album bi daf ci am ay morceaux yoo xamante ni yépp thème la. Mais man kan laa wóolu, kan laa war a wóolu, bokk na ci sa morceau yi nga xamante ni man dafa am lu muy def ci man, ndaxte yaa ngi naan da ngay gis nit ki tey jii nga wóolu ko, fekk nekk ne moom am na leneen lu muy tëxëñ ci seen ginnaaw yéen ñaar.
Waay.
Lan moo waral loolu, kan laa wóolu?
Waaw, kan laay wóolu nag. Morceau la boo xam ni ku ko dégg rek mën nga cee gis sa bopp.
Dëgg la.
Donc loolu mën na ma dal, mën na la dal, mën na dal ñi seetaan. Da ngay gis nit, yéene ko jàmm, yaakaar ni kii sa nit la. Te maanaam doo mus a ñaaw njort ni kii bu génnee mën na la waxal lu ñaaw. Parce que du la ko wan boo leen toogee. Mais tey da nga koy defal ay teraanga. Mais su génnee yàq sa der ba mel ni mus leen seq dara lu baax.
Dëgg naa dëgg.
Te loolu boo ko déggee daf lay bett ci moom, parce que mosoo koo foogee ci moom.
Ci moom.
Yu mel noonu dafa bari ci dëkk bi. En même temps li nga xam ne moom mooy réseaux sociaux yi dafa yàq àdduna.
Dégg naa dëgg.
Waaw. Du ñëpp la yàq nag. Parce que ku ci nekk ak li Waaw, ni nga ci duggee.
Ni nga ci duggee. Dëgg la.
Am na ñoo xam ne dugg nañ ci ngir seen liggéey. Waaw, ngir ñu xam leen. Mais am ñoo xam ne ngir yàq nit rek moo tax Ñu dugg ci.
ñu dugg ci.
Te loolu du Sénégal. Sénégal li ñu ko xamee moom mooy lu baax. Le pays de la teranga la ñu wax. Donc lépp lu waay di wuyoo nag, daf ko war a Nuroo.
nuroo. Tubarkàlla, macha Allah, dañ ciy tànnaat yeneen ñaar rek. Parce que waxtu bi mu ñuy waaj a njatt. Mais problème yi aussi tamit mu nekk thème.
Waaw.
Parce que sànq bi ñuy ñëw maa ngi la koy wax, maanaam la ma li ma gën a neex ci say way mooy dafay am thème. Problème yi nga xamante ni nit ñi dañu koy dund. Mais ngeen di ko jël yéen artistes yi di ko wayaat, lan moo waral loolu, problème yi encore ba tey ci biir album Gis-Gis?
Waaw, problème yi moom mooy problème yi Sénégal yëpp di jànkoonteel rek. Comme ni ma wax ci way bi. Xiif war a lekk, amuloo ko.
Dëgg la.
Mar war a naan, amuloo ko. Feebar war a faju, amuloo ko. Xëy war a joxe, te amuloo dara.
Dëgg la.
Donc loolu bu la dalee da ngay xam ni am nga problème.
Problème yu bari sax.
Ah, facture courant yi.
Tabaski jub si.
Tabaski jub si.
Nga war a jënd xar.
Ah, ndox mi. Ah, xotti xale yi.
Xati xale yi.
Sa jabar toog di xaar.
Ñawal umpaañ.
Ñeneen ak ñeneen.
Yoo.
Te amuloo liggéey bu la mën a permettre loolu. Yow bu yàggee sax da ngay dof.
Yow problème sax.
Waaw, da ngay am problème ba da ngay mujj da ngay dof.
Dof.
Yooyu yëpp bu ñëwee sa kaw. Mais nag da ngay sant Yàlla. Te xam ni Yàlla moom ki mu bëgg rek la teg lay teg ay nattu.
Ay nattoom.
Waaw, problème yi lu mu bari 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 bari, bu mu tax nga saalit. Gëmal ni toujours rek Yàlla mooy maye. Lépp lu mu la may bu dee dërëm, na nga ko doyloo. Ki ngay nekkal bu fekkee ni li ko jox doyu ko, yow xam ne loolu nga am.
Mooy sa Mu xaar.
Bu fekkee mën na toog mu xaar. Bu mënta xaar, nga bàyyi ko mu dem, keneen ñëw.
Yàlla boole la.
Mais bu la kenn teg loo mënul. Bu la kenn teg stress.
Dëgg la.
Problème yi moom da nga koy gérer rek.
Ayca, mu ngi noonu, problème bi dañu koy gérer, tubaarkàlla, macha Allah. Lii nag dafa bokk ci li nga xamante ni mi ngi ci biir album Gis-Gis. Nee naa leen artistes yi lenn moom moo leen di dooleel fi ñu toll nii, di jënd seen ay CD yi nga xamante ni ñoo ngi koy mujjee génne, wala di dem ci seen ay plateforme digitale ci YouTube bi di vie li nga xamante ni moom moo di seen ay vidéo. Parce que ñoom dañuy bàyyi seen i nelaw, bàyyi seen yitte, dem dugg studio répétition, jël seen ay moyens def ko ci. Kon ñun ñoo leen war di dooleel. Mais nag musique Sénégal dafa am lu ma ci seetlu, lu waay waay lu ne faaw nga boole ci mbëggeel. I love you, I love you, sorry boobu moom moo toj album bi quoi, parce que man dama bëgg gars yi dem découvrir ko. Mais sorry dafa nekk morceau bu neex ba pare dafa am loo xamante ni daf ci am.
Wax nga dëgg.
Avant ñuy wax ci li ci am, sorry, pourquoi pas I love you, I love you, sorry?
I love you so. Loolu anglais la. I love you so. Xam nga comme Sénégal ak mbëggeel moom Ñoo ànd.
ñoo ànd. Dëgg la.
Moo tax loo wee rek faaw nga sóoraale ci ñi nga xam ni waaw, dañuy dund mbëggeel daal.
Dëgg la.
Moo tax ñu fent way boobu, way ko ñëpp ñi nga xam dañu bëggante ci seen biir, te mbëggeel gu sincère.
Dëgg la.
Moo tax may wax nag, pas mbëggeel yi fi ko gars yi teg léegi.
Waaw, yaa ma neex yi.
Yaa ma neex yeeg yooyu, loolu du mbëggeel.
Déedéet.
Mbëggeel mën na nekk ci diggante yaay ak doom, mën na nekk ci diggante yaay ak Baay, mën na nekk ci diggante doom ak baay wala doom ak yaay, mën na nekk ci diggante xarit ak xarit, mën na nekk ci diggante ay dëkkandoo. Mbëggeel daal dafa yaatu. Moo tax mooy en général rek "I love you, I love you so". Waaye nag sama jabar.
Loolu laa bëggoon.
Di ko am maanaa.
Loolu laa bëggoon de.
Muy Adja.
Foofu laa doon jëm si.
Waaw.
Parce que morceau bi dafa am trois temps.
Waaw.
Première bi da nga ko relax.
Waaw.
Deuxième bi nga ñëw waaye Adja Dieng.
Waaw.
Mais nag da nga ko jeexalee ak Jaalo Jaalo.
Jaalo Jaalo, kooku mooy suñu tagg.
Man dama bëgg nga mayal ma Adja Dieng dara, parce que sànq bi ma ñëwee di la yeesi.
Waaw.
Gis naa ko mu xool bëti yërmande, ma ne ko maman bàyyi ko rek, day dem liggéey ji.
Mu ngi may xaar.
Loo ko way?
Mu ngi daf ma wax ne tey ngaa toog ba ndékki, ma ne ko non.
Mënumaa ndékki.
Parce que comme joxe naa rendez-vous.
Waaw.
Joxe naa sama kàddu ba pare. Ndékki ak yëpp dama koy fàtte, bàyyil ma dem rek.
Mais loo ko way ci biir way bi?
Dama ne ko bëgg nga ma, bëgg naa la, fii dara du fi ñaaw.
Dégg nga lii.
Adja Dieng, bëgg naa la. Asanaal ak weññi njaay penn ma xujaag biram ngóor.
Dégg nga lii.
Adja Dieng, bëgg naa la.
Nga yokk ci.
Yàlla moo nu boole. Waaw caaras, li ma doon seet ci yow gis naa ko. Ah, looloy mbëggeel, loolu laa ko waxee.
Nii la nag. Ah, yéen ñi nga xamante ni Yàlla dafa dogal ngeen di yëngu ci aar, am ay soxna, mais dee leen way, di leen fësal.
Dëgg la.
Parce que ñoom dañ leen di xaar.
Surtout soxna su baax.
Waaw, soxna su baax. Nga am sa borom Guddi.
Boo ko amee da nga koy fësal. Waaw.
Di dem di liggéey.
Te ñun artistes yi suñu liggéey Yombul.
Waaw, te artistes yi ñoom seen liggéey guddi la. Yombul.
Mais moom du wax.
Jigéen bu ko am di ko gérer. Yombul.
Suñ tëddoon ba xaaju guddi ñu woo ma liggéey, du sax wax.
Ndeysaan.
Day xam ni lii sama liggéey la. Te it su ma demee li may am ci kër ga laa koy Su ma ñëwee ñu bokk ak njaboot gi.
bokkal.
Donc loolu la comprendre. Nekk xale nag jàppale ma ci sama kër lool.
Dëgg la.
Xale yi duñu tilim.
Dëgg la.
Kër ga du tilim te moom rek moo fa nekk.
Moo fa nekk ci
Wax dëgg Yàlla, mais boo ñëwee da ngay yaakaar ni fii 100 jigéen ñoo fi nekk.
Ne.
Waaw, sama gan bu ñëwee mu teeru ko, teral ko. Waaw, du doxewul dara ñàkk fayda. Doo ko gis ci lenn, doo ko dégg ci lenn. Moom daal ci li ma bëgg rek ci la nekk.
Ci la nekk.
Donc boo amee jabar ju mel noonu nag, waaw, da nga koy gën a encouragé jigéen ñi pour ñu roy ci moom. Nan roy ci sama jabar jigéen ñi.
Tubarkalla.
Adja Dieng.
Te royaale ci Fan Ndiaye tamit.
Waaw, ak Fan Ndiaye Kana.
Yaayu Xaadim kooku tamit dañuy roy ci moom.
Fan Ndiaye Kana kooku sama jarbaat boobu, macha Allah, moom it.
Ah, boo woyee Adja Dieng kay faaw ñu waaye.
Non, dinaa woy Fan Ndiaye. Fan Ndiaye kay faaw ma dugal ko ci bagage yi.
Léegi nga jeexal ak li nga xamante ni moom moo di Jaalo Jaalo, mu nekk lu spécial ci morceau bi.
Waaw.
Te da nga woy li nga woy ba soxla ba pare daal ni gars yi xaaral ma doggali leen.
Waaw.
Lu waral loolu choix bi? Nga duggaat ngéwal sa kër maam, daal di am leneen loo xamante ni da nga koo tëjee morceau bi nga xamante ni mooy I love you so.
Parce que dañ ni ko way sa bopp doo juum. Waaw, moo tax booy ubbee rek di génne album, surtout premier album, ma gis ni ah, premier album la, xaaral nag ma bàkk ci sama bokk.
Dëgg la.
Bàkk ci fi nga xam ne foofu laa bokk, muy askanu ñegeen. Ñun noonu la ñuy tàggee daal. Moo tax ma dem, parce que loolu sax amuloon ci morceau bi.
Dëgg la.
Mais après la ma dikkal par kii ni rek ma ne lii war naa ko mën a def, te bu ma ko defee tamit, gars yu bari dañ ni ma partie bii rek mënoon na nekk Ku ci mel ni Cheikh Sarr, moom loolu la ma wax.
moom morceau. Dëgg la.
Ñu partie boobu rek mën nga ko guddal mu nekk beneen morceau.
Morceau.
Parce que maa ngi ciy tàgg sunu tàgg. Diallo Diallo. Ma joojo Menda Anta Diop. Ma njóobe ma njóobe. Doomi Diallo yaay ki la leer balaa rab yee naan. Mais te ci la mandé. Wégéjee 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 daagu marab biraan.
Kura.
Bay Koddu nguy ndawee noonu la ñuy taggee daal. Donc ñun bu ñu duggee néegu góor, wala ñu am ngénte, wala ñu am réception, wala xew daal, xew bànneex, sunu bàjjen yeeg sunu papa yeeg yooyu, loolu la ñuy tiim duñu ko way.
Ñu leen ko way.
Donc loolu way cosaan la.
Tubaarkàlla, macha Allah, mu nekk woyu cosaan, nekk woy bu neex, nekk loo xamante ni aussi tamit album la boo xamante ni dama ni disponible na, na ko gars yi dem découvrir. Lii ñu leen ci jot a wax lu tuuti la ci biir album bi, li nekk ci biir tubaarkàlla moo ëpp. Muy lu am solo, ay kàddu la yoo xamante ni tey ji mën naa ne kàddu expert la, parce que moom am na expérience tubaarkàlla macha Allah ci li nga xamante ni ci lay yëngu. Waaye yeneen yi nga xamante ni aussi tamit ay moroomu rakkam, ay moroomu jarbaatam dañu ciy yëngu, moom itam da leen ciy encouragé. Tey projet yi lan lañ mën a xaar? Parce que kan laa war a wóolu moom faaw mu am vidéo. Beneen album aussi tamit faaw mu ñëw, te yaa ngi joué ay live ci ay COP 21, affaire yooyu noonu, ak foo xamante ni fans yi dinañ la fa mën di fekk nga di fa joué biram en tant que artiste.
Waaw, fi mu ne nii moom ñu ngi ci liggéey moom sama liggéey moom. Moom maa ngi ci, damay nekk ci yoon bi rek ba lu ma ci fekk rek ma ànd ak moom dem.
Dolli ko ci.
Man noonu laay def daal. Xaaruñu kenn ci lenn. Li nu Yàlla jox daal, mu tuuteeg mu bari, ñu ngi ci. Formé nañ groupe boo xam ni ak suñu benn grand Pape Cissé. Tey ñu ngi tëgg ay place yu bari. Des fois dañuy tëgg Radisson.
Radisson.
Léeg-léeg dañuy nekk teeru bi.
Teeru bi.
Fi mu ne nii ñu ngi tëgg Cap 21 tous les jeudis.
Tous les jeudis.
Waaw, instant bi maa ngi war a dem Thiès.
Thiès.
Am naa fa after work boo xam ni maa ngi ko fay war a jouer samedi bi di ñëw.
Incha Allah.
Ci Île de Gorée bi nekk Thiès.
Île de Gorée.
Waaw, donc maa ngi ci Affaire yu bari daal. Waaw, dama bëgg daal di raam nii.
Di raam.
Di yéeg par ndànk rek. Nekk ci escalier yi, bañ a yàkkamti daal.
Bañ a yàkkamti.
Ak yenn projet. Clip bi tamit mu ngi ñëw. Parce que bëgg naa su ma toogee diir rek, jël benn morceau, def ko clip.
Def ko dara.
Waaw, jox ko fans yi. Surtout Kan laay wóolu boobu.
May ko fans yi.
Am na solo lool.
Dafa fees dëgg la.
Message bi.
Message bi am na
Dafa am solo, bëgg naa ko jox gars yi. Parce que léegi vidéo moom mooy tax nit ñi bàyyi xel ci son.
Dégg naa dëgg.
Mën ngaa woy nii mu neex. Mais gars yi léegi vidéo rek la ñu ëpp li ñuy seetaan.
Dëgg la.
Moo tax ñu bari léegi single la ñuy def. Après def vidéo.
Def vidéo bi.
Seen affaire.
Mu daal di wëndeelu.
Waaw.
Tubaarkàlla, macha Allah. Mais nag du fi toog ba dem te laaju ñu ko ana Ami Collé nag de. Loolu su ma ko defoon damay def erreur nag, père. Ana sama Maman Ami Collé, ana moom itam gars yi namm nañu ko.
Ami Collé.
Te Gars yi dañoo bëgg ñoom seen duo yéen ñaar.
Mu ngi kër ga.
Loolu li leen koy laaj dafa bari.
Pourtant nag def nañu benn duo.
Waaw.
Mais defuñu ko woon clip.
Clip.
Mooy album bu mujj bi mu mujjee def.
Bi mu mujjee def maturité bi.
Maturité. Am na benn duo bu ñu ci defoon maak yow. Maak moom.
Mu ak moom.
Mooy liggéey.
Liggéey.
Ci thème liggéey sax la ñu wax. Muy morceau bu nice, macha Allah.
Gis naa ko ci sa benn clip, Seydina Issa Diène moom daf cee def ay laxasaay.
Waaw, Cheikh Issa Diène bi Gis nga de, waaw, moom sama
ñëw taxawu la. ba pare ànd ak yow quoi, muy lu raar ci jamono bi ci diggante mag ak rakk.
Waaw, mais loolu loolu mooy yéen ñi bokk teen. Ñoom ñooy laxasu ay goj.
ay Goj.
Du dëgg.
Dëgg la.
Donc ñun ñëpp benn lañ. Mooy li ma la wax sànq rek. Tey ku ci am rek, da ngaa war a mën a gestu sa morom.
Dëgg la.
Tey su ma nekkee ci benn waar di kii, Ami Collé war na mën ñëw jàppale ma ci.
Dooleel la ci.
Parce que man maa ngi koy jàppale ci ay album.
Album.
Man aw naa ko ci ay album.
Albumam.
Moom tamit sama album bi moo aw lépp.
Aw lépp.
Donc c'est normal. Du question li ñu bokkul ndey ak baay, mais même ñu bokkul ndey ak baay sax dañu war a bokk ànd liggéey ngir Sénégal jëm kanam.
Kanam.
Voilà.
Macha Allah, mu nekkoon lu am solo. Lii lañ leen indiloon tey ci li nga xamante ni moom moo di plateau bu sur mesure, télévision bu Elite Média. Père, ñun kontaan nañu ci am nga ci Fii nga ñëw toog.
Maa gën a kontaan.
Wax dëgg fa Yàlla am nga relax.
Ben vraiment.
Waxtaan, affaire bi nice.
Émission bi moom vraiment kontaan naa ci lool.
Dëgg la.
Sur mesure bi moom.
Waaw.
Ah.
Tolloon.
Am na temps.
Dëgg la.
Mu ngi am na sur mesure daal. Mu ngi place am comme ni ñu ko tuddee.
Li ngay jeexale.
Donc Télévision Elite Média, maa ngi leen di bëggee.
sant gërëm.
Yéen ñi ma permettre tey ma toog di wax ak àdduna bi. Te tey xam naa ni ñëpp ak may seetaan.
Dëgg la.
Te ñëpp mën nañ cee xam loo xam ne xamuñu ko woon ci Birame.
Birame Dieng.
Donc ngeen may ma opportunité boobu. Maa ngi leen di ñaanal télé bi Yàlla na raw télé yëpp ci barke yonent bi.
Amiin, amiin,
Te Yàlla mën na ko, liggéey rek am solo. Man xaw ma télé bu ndaw ak bu mag.
Bu mag, dëgg la.
Man ñëpp laa yemale. Parce que képp koo xam ne tey jug nga pour liggéey rek, pour avancer rek, dañ la war a jàppale. Man loolu laa war a gëm. Tey ki nga xam ne mooy suñu président war na mën a jàppale ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci suuf.
Ci suuf.
Ñi nga xam ba pare xam nañ ne ba pare.
Dëgg la.
Mais ñi nga xam tey ñu ngi doog a jug pour li jàpp ci liggéeyu Sénégal, pour mu jëm kanam, ñu ñëw jàpp leen, jàppale leen ci li nga xam ñoom loolu la ñuy def. Parce que ñoom xaaruñu kenn.
Dëgg la.
Mais loolu ñoom seen devoir la ñoom. Nañ jàppale gars yi, ku ci nekk ci facteur ba nga nekk di ko développer, nan la jàppale pour mu jëm kanam.
Macha Allah.
Maa ngi leen di bëggee.
Xol sedd na ci moom, waaye xol sedd na ci képp koo xamante ni yaa ngi doon seetaan seen émission bu mag bii di Sur Mesure. Ni ñu leen koy baaxeel di defalee balaa ñoo jeexal chaque jour, fàttali leen yenn yi nga xamante ni amoon na fi tey. Suñu première mi ngi nekkoon li nga xamante ni moom moo di patience, naka la nit ki di mën a def pour mën a am taaxeerlu wala néggandiku ci lépp loo xamante ni daf ciy yëngu. Deuxième bi, gisoon ngeen ki nga xamante ni moom moo di suñu gan, muy Birame Dieng bu Super Étoile. Bari woon nañ loo xamante ni waxtaan nañ ci ak moom ci ay li nga xamante ni mi ngi ciy yëngu. Ñaareel ba, fàttalikuwaat nañ leen li nga xamante ni xewoon na fi démb. Macha Allah, muy lu ma neex nag, di lu neex ñu baree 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 bari. Waaye bi nga xamante ni moom moo di acte mode, fi mode toll, fi sañse toll, tubaarkàlla, ci biir Sur Mesure nga koy amee. Koŋ-koŋ nag tey dañu demoon Pikine, centre commercial Soxna Khadija, boutique 97, jëli woon ki nga xamante ni moom moo di Sur Mesure. Fii la lépp di tollowee, tubaarkàlla, macha Allah, ba beneen émission. Waaye père, du ñu jeexal te wayaatoo de. Loo leen neex wayal.
Bon.
Du ñu jeexal te wayaatoo moom. Émission moom jeex na ba pare, tàkk la def fi mu toll nii, mais faaw nga wayaat dara ñu tëjee ko, jox gars yi rendez-vous beneen émission, beneen daanaan, incha Allahu rabbi. Yaay seet lu la neex.
Maa ngi leen di ñaanal yéen waa télévision Elite Média.
Dégg nga lii.
Coow li coow li yéen la jàpp taw bay asgoro ko man yéenay gor. Elite Média dina yëngal àdduna.
Dégg nga.
Elite Média dina wër àdduna, maa ngi leen ko ñaanal. Ah, judu bëre deeg bàyyi.
Caay.
Waaye fullaak fayda borome. Su la yaay mayee ñax la, su la bàyyi mayee ñax la, waaye loo liggéey yaa ko moome.
Bul fàtte
Elite Média yëngal na réew mi.
Ndeysaan.
Nga ni?
Ma ne bul fàtte Fa Ndiaye de, li nga way nii ci Elite Média bokk ci tax.
Fat Njaay kana séeri Ablaay sama jarbaat.
Ndeysaan.
Ah, maam teewu mooy sa yaay.
Dégg nga lii.
Yaayu Xaadimu Rasuul.
Ah.
Borom ramul masiri ila Jurbel la daala sasin.
Cay.
Law ayanu sirama fi siri ma raaw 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 ramul masiri ila Jurbel yaay yaayu Xaadim.
Ndeysaan.
Alaaji Aman Njaay la ñuy woowee sa baay, doo mën a ñaawee.
Déedéet.
Doomi garmi nga.
Ayca.
Bye bye, jërëjëf.
Merci beaucoup téléspectateurs yi Elite Média, jaa ngeen jëf, ba beneen mardi incha Allah rabbi ci biir Sur Mesure. Merci beaucoup, jaa ngeen jëf.
Beaucoup.